Mayonnaise bu bees bii sell far te neex ànd ak cafka mayonnaise loxo.
Ça va?
Yow lan moo tax nga yeb ma? Yow nekkate li nga ànd ak man yëpp, yow yi doomu mère Ngoné nga.
Kon yow xamoon ne doomu mère Ngoné la.
Nu ma koy xamee?
Xoolal, xam nga ko xamoo ko, loolu sama yoon nekku si. Damaa màgg mel nu ma neex, nga gis ma si mbedd bi doxaanu ma nangu.
Mais fekk la sa kër ngay lañu lañu bu ndaw, mënu ma la xamee soo màggatul ni. Mais nga édifié ma man, nga ne ma kat man doomu mère Ngoné laa bi ma la cokkaase. Et puis sa ñàkk fayda gi nga nekkee. Yow doo rus sax. Def naa keneen mooy def leneen lu dul ku dul yow. Amoo gàccew par exemple nga dem amoo ku lay ëmbal ku dul, waxuma la borom boutique bi de, mais soq bi.
Yow mi yaa ma ëmbal. Benn Maajoor ëmbalu ma. Bañ la may riir, bañ ko wax sama yaay moo tax ma ne Maajoor moom ëmbal.
Dafa nag, dafa nag. Nga ne lan?
Li ma wax dégg nga ko, ma ne yow yaa ma ëmbal.
Dafa nag, man maa la ëmbal.
Waaw.
Est-ce que seen nga baax li ngay wax?
Dama ne yow yaa ma ëmbal.
Adama, dafa nag bu bàyyi fo yi, man maa la ëmbal.
Yaa ma ëmbal kay, lu ma siy fen.
Léegi waa léegi d'accord. Waa léegi yow lan nga ci xalaat léegi yow?
Xalaat ci lan?
Ci ëmb bi.
Garder doom bi.
Non, dafa nag, dafa nag. Man mën naa la jox lu ne après ñu koy dindee.
Jëndi. Yàquma benn biir fii, doom dafiy jooyee.
Adama, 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 yàqu naa nag.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Moo doom, looy nëbbatu, looy làqatu, looy sëgg? Yow koñ bi ñëpp xam nañ ne da nga biir, ñëpp ko xam. Loo ci nëbbatu? Ah, fan yii de yaay def buzz moom à la une. Ngëj amoo kenn ku may jënd ku dul kii. Kii nga may jënd, kii nga xam ne su ma ko joxul ndékki du ndékki, moom nga may jënd. Gisa goro dara, xaaral ba gone gi judd, ku ñàkk jom lay doon. Ngëj wax may làqatu ak maa la woolu woon nag, la ma la waxoon nag dama koy dëggal ba tey. Salaire am moom ci boppam, comme moo la ëmbam, salaire am dama koy xaaj ci digg bi, jox la genn wàll gi ci faj sa aajo ba koroog ngay am doom. Dégg nga? Kenn du ma fontoo, kenn du ma yablu. Ay ne réew rek di bëgg jigéen, bëgg jigéen a ngi noonu. Benn, ñaar, 4000, juróom benn, juróom ñett. Yéen wër di ëmbal rek, gis nga salaire baa ngi nii di dem. 10, 12 te xajoon na ci yow. 10,006. Lii war nga koo jënd ay chemise ak caleçon, moo gën tubéy paata seeni ngay sol. Ñàkk nga fayal trop. Soxna si, alma 2000 yooyu.
Pour lan la?
Ah, sama takku dënn dañ doon bëggante ma ak yow.
Waaw, damay dem def échographie.
Géographie?
Échographie, analyse bu bébé bi.
Ah, waaw, waaw, waaw. Loolu ñaata la?
30 000.
30 000. Waaw, ba tey ci sa salaire jëkkër rek. Ba tey ci salaire maajoor rek am. Biiral kat moom du bari xaalis am. Jël.
Ak paas bi.
Paas bi ñaata la?
5000.
Waaye jël ko ci 6000 yi, 5000. Boo demee ca docteur ba, nga waxaale ak moom, nga ne ko sama jëkkër daa néew doole, ndax mu dafa la social. Demal. Nga ne lii, xam nga ne lii jigéen jar na ko. Bànneexu une minute mi ngi nii, sa xaalis dem na, te nga mënoon koo jox sa ndey. Am lii nga dese. Wéeru lëmm, wéeru lëmm. Dem ci jigéen, lii da nga dese lii. Am, teel.
Doom ji la ko tuddee de.
Ah? Man damay dem réunion. Damay sangu ji dem réunion. Xoolal place baa ngi nii. Dégg nga? Biir laatal keneen, dégg nga? Sa salaire ak fi, dégg nga? Cim!
Fayekul léegi léegi mu jeex léegi. Ëmbal jaru ko. Sama yaay nii de. Nga yaay. Doom ji bu juddoo moom, Joge laa koy tuddee moom.
Xool ko ak a bëgg turandoo nag. Ah, wala ki ñaanal ki mu nekk jigéen ma tuddee la nga am turandoo sax.
Hey, jox ma li nga dugal noonu.
Ah.
Ma ni nga jox ma waay. Comme xule nga ba ëmbal kañ li nga jox sa ndey.
Waaye yaay, li bariwul.
Li nga jox sa ndey. Lii daf ma doy sax. Moo ko fula.
Sama yaay.
Voilà. Jot may matew ko ndax xam ngeen ne campagne bi dugg nañ ci ba pare. Kon lu ñu war def rek mooy jublu ci liggéey bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ngeen def waay. Monsieur le maire, ngeen baal ma ci tardement bi.
Non, amul solo, amul solo. Non, jógoy jógoy kay. Ñëwel, ñëwel, ñëwel. Parce que yow soxla.
Ma ne ko maa ngi déranger sa garde corps bi.
C'est pas grave. Bismillah. Na nga def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Ça va, naka liggéey? Nga góorgóorlu
baax. Ñoo ngi góorgóorlu baax.
Ooy, tey jii tey du yomb. Tey de mel ni Sonko nga ca bañ. Dama naa fekk ba fal nga falu.
Monsieur le maire.
Tey du yomb ci yow de.
Mbaa waxtaan bi du jël temps rek.
Yaakaaruma ko.
Moo naan ko ba fal nga falu.
Yaakaaruma ko.
Bismillah.
Maa jox. Jaay ma kangu chocolat.
Ah.
Kangu chocolat.
Kangu chocolat. Lii xanaa pour aada la. Gis nga lii da koy may force, da koy yokk doole jàmm. Kay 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 kay. Te xam am ma def ak yow. Voilà. Gis nga lii joker piment la. Comme que aada gém gi dafay lewet, xel mi di teeg yéen te loolu baaxul. Dema ko mbaxalal mbaxal mu saf sap. Ay daqaar tol, ay bénkal, lu mu gën a wexee da koy gën a arrangé.
Yow maa jox tax nga ñàkk fayda. Yow cappoo cappaale woo ne yaa moom biir. Dangay bàyyi ba moom biir nga soog a wax, dégg nga? Ñàkk fayda ba bëgg a dee. Fekkee woo biir ñu jox la biir nga àkki moom.
Fii rek.
Un budget de 35 millions. J'ai bien dit 35 millions. Parce que ni déplacement ak lépp loo leen di soxla mi ngi fi. Lépp mi ngi fi. Dafa fekk nag ni oto boo gis bu ne daam benn chauffeur lay am. Xool ni su ma ko tegee ci loxo ni ma ko doxal normalement te mooy doxal daw si. Lu waay soxla jaar ci.
Nga baal ma. Budget bi nga ko jox ndaw si, sama loxo bi nga ko waroon a teg ndax kii maa moom jubóowuñu koo ba bara jóor.
Jogoy, jogoy, da nga war a xam ne par exemple budget bi du pour yéen ñaar, seen problème personnel teg leen ko fay, askan bi mu ñu tax a jóg.
Deuxièmement bi ma di la laaj maanaam monsieur le maire, ndax boo faloo di nga ma def premier adjoint.
Jogoy, lépp loo nekk dégg naa ko. Yow da nga doon xëccu sama maire man.
Mukk.
Si.
Jàll.
Si, da nga ko doon xëccu.
Wallaay xëccoo ma.
Dégg naa ko fu ne.
Maire Réfane laa doon xëccu te validé wuñ ko ndax kayit yi matul.
Kon nga dem Réfane. Waaw. Pour revenir, kontaan naa, comme je vous le disais rek, kontaan naa trop. On va terminer la réunion, mais su fekkee amul kenn amul benn question boo ci posé, ñu waxtaan ci. Avant may jóg quoi.
Sama question lenn la woon: mouvement des femmes yi ci gox bi, est-ce que sóor nga ñu ci budget bi? Parce que ñun moom, je pense bien que tàmbali nañ liggéey bi ba pare. Waaw, ñu ngi sa ginnaaw.
Ah, soxna si, kontaan naa trop ci yow. Parce que jigéen ñi ñoom lépp ñooma. Suñu faloo ñooma. Waaye du fekk ne nag sama liggéey dama koy préparer tout le temps. Lépp lu war ci ñoom te ñoom laa jiital mi ngi fii, te kii suñu waxtaanee dina leen jox li ngeen soxla. Alhamdulilah. Kon merci ah.
Ok.
Ok. Prochainement.
Jox ma 100 000 ma réglé transport gars yi.
Yan 100 000? Kuy ñëw ensemble da nga yor passe aller le tour. Dégg nga, parti bi yéen a ko war a dundal, waaye parti bi waru leen a dundal.
C'est pas grave.
Ku leen koo jóg.
Dégg nga, man li lijjanti paas bi.
Dafa ndànk, naa ko.
Dégg li ma la wax, yaa ma fi indi.
Baax na, dafa ndànk. Pape, oui, merci ah, kontaan nañ trop. Maman, vraiment kontaan nañ ci intervention bi quoi. Oui, mais en fait bëggoon nañ, comme man wàllu jeunesse bi man maa ko géré. Ñoo bëggoon benn budget boo xam dafay génn ci enveloppe bi ñëw ci ñun ak tonton Diogaye, ñu mën a am lu ñu ci def.
Yow yeboo ma jogoy seen mais la yónni moo ma yeb muy def mel ni ku yenu pot de fleur ne yow nag moom client nga, fu tooy nga dal, fu wow nga rek nga puus may ma.
Eh, tasal xaalis bi. Tas ko suñu wàll nag ñu ko jox, tas ko.
Di nga yàgg daanu ci bi newoon naa la fii ku ma fal nga fal.
May ma te yow première infraction bi ngeen dëkk def nda yow xamuloo ko de Jóob, xamuloo ko de. Ñëw ba réunion te takkoo soutien ngoos, xanaa da ngay sarme monsieur le maire.
Loolu lépp sa nekk.
Réunion sans soutien ngoos.
Jogoy, yow lan la?
Kii daa mer rek.
Ne woon naa la ku ma fal nga fal.
Bàyyi
doo falu de.
Ah, da nga fal.
Xaalis bi doo si ñam. Yow xamoon nga ne fii doo fi nekk maire.
Jóga, yow lan la? Lu sa problème? Tous.
Waaye yéen ñi di ngeen ruus, yéen ñaar ñii.
Yow kay yaa war a rus.
Yéen ay transhumants ngeen. Mooy sarme.
Ne woon naa la fii ku ma falay falu.
Maman, maman, s'il vous plaît. Mais xam non, tu m'as gérer la situation quoi, bul ma yàqal. Yow yaa ngi mel ni ngaa ko yooyu noonu, mais laisse-moi travailler, bàyyi ma gérer situation bi. Nga ñëw di wéeru monsieur le maire comme ça di ko sësu. Affaire yi mooy lan?
Eh yow fëcc waay, yow du ma sa moroma, bul ma fontoo, dégg nga li ma la wax? Je ne suis pas un poussin. Li ngay def pour lan la? Ñëw di ma way di loo di ma daajal ba nga naa ma xaalis beeg financement beeg jogo ñe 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 anam anamu.
Xoolal, wax naa la ko, nee naa la laisse-moi gérer la situation. Yaa ngi dégg? Ngelaw fayul lampe 10 du rey aas. Bul ma yàqal sama liggéey, nañ dem waaye.
Kenn du ma saraxe ah, dégg nga li ma la wax? Man ci bisi laa lay ñuuse sax yow.